Mel ni Nanko Bagayoko, yooyu yëpp également dinañ ci ñëwaat léegi léegi. En attendant, Nguer, pour nga terminer fi nga xamante ne foofu nga nekkoon, ñu mën a wax ci li ñeel wàllub violence.
Wax rek ci seen programme laa nekkoon ba léegi. Maa ngi doon jeexal sax ci JP Morgan ak suñu signature yi ñu ko délégué pour mu dem di ñu lebali xaalis. Mu nag te bëgg naa kilifa diine yi jot ci ak kilifa aada yépp ak képp koo xam ne si yaa ngi nekk imam doon juma, nga taxaw xutba ci nag comme nañ ko daan defee jamonoy Macky Sall. Nit du naa féq bu dee am na nguur gu fi ne woon te heure booy xutba di leen tudd, di wax seeni ñaawteef, di wax seen diggante góor jigéen yi fi nekkoon, ñëpp di ko rafetlu. Bu loolu amaatee nag gën a yokk, dafa jot nag nga génnaat continuer xeex bi, parce que nag lu bon boo koy xeex da nga koy xeex ndax lam bon, dañ koo xeex ngir nit. Parce que bu dee man maa ko def rek nga xool ci sama jëmm, da nga koy xeex, xeexoo lu bon, man ngay xeex. Dama bëgg nag lu bon lii ñu xeex ko ngir ñi nga xam ne ñoo koy def ñëpp ñu bàyyi ko. Beneen bi ci des, candidat yi tamit nañ góorgóorlu. Man moom sama programme li ma gën a bëgg mooy ñu fexe joxaat jigéen ñi seen àq ak seen yelleef fii ci réew mi, ndax nag réew mu sàggane jigéen moom doo avancé réew. Parce que gis nga Égypte la xaw ma Tunisie, dañoo jàngal seen jigéen ñi, fexe leen bañ am xam-xam, mën a demal seen bopp. Mais Sénégal bu ñu fexee ba réussir loolu rek, dinañ avancer avancement bu gaaw. Parce que seetlu ci liggéeyukaay yi, kees yu bari buñ ko këppee ji góor ñi la. Kees yu bari bu këppoo rek góor a ko këpp. Rapport yi ngay gis yëpp, boo demee li nga cay gis turu jigéen bariwul. Góor ñi rek ngay gis. Góor ñi rek ngay gis. Kon il est temps nag ñu jox leen, ñu jox ñoom tamit, ñu jox leen ñu xool ba xam, parce que réew mi ñun xàmmeetuñ affaire yi lan la. Il faut nag ñu jël jigéen ñi jox leen ay responsabilité ba xam ñun ndax ñun dinañ avancer, soppeeku ba xam, parce que ñun heure bi reculé nañ. Gis naa candidat bi Ousmane Sonko nag moom fu mu toog ne liñ fi fekk, liñ fi fekk, liñ fi fekk. Man nee naa ko ñun fag ñu fekk, fag ñu fekk comme Alaaji Lamine AS Pikine nga ñëw fekk nga ko première wala fekk nga ko cinquième, ñoom cinquième bi neexu leen, ñu dàq coach bi fi nekk. Yow normalement équipe bi warul dem sixième. Normalement, maanaam ci normal équipe bi warul dem sixième. Dañoo fekkoon ci saaku ceeb 17 000, butéelu diwlin 17 700, 750, ñu ne seer na. Nga fekk ñu ci woyofal bi 50 kilowatt, nga fekk ñu facture ndox bi abordable, facture courant bi lépp bare, courant xuy kamaj amul woon. Fa nga ñu fekk ñun lépp ñu ne lii baaxul. Léegi yow dañ laa indi pour solution, mais nga la waaye yow kay fi nga ko fekk mu yem fa, mënoo koo faa yéegal, mais bàyyi ko fa, taawu ko rek nga jéem ko attan ba année bi jeex. Mais yow imaginel 2024 nga jël réew mi, 2024 jeexagul. Xoolal yow tey dund bi ni mel. Kenn ku naan la dund bi, maanaam dund bi yomb na, ku la ko waxu ko dëgg. Courant bi nag xuy kamaj, mais kenn xamul affaire yi maanaam nan nga ko mën a analyser. C'est-à-dire que ñii kon bu dee chaque 6 mois nii lay mel, dugg nañ ci musiba naaru laay. Kon defaru leen, xam leen fii ba mois de juin 2025 bu ñu wàññiwul salaire yi dootuñu ko fay, ndax li et gouvernement bi fi jógee lim jotoon a yokk sax yaa xayta mu laa nee nañ mënuñu ko respecté. Bourse étudiants yi nga xam ne gouvernement yi doon nañ góorgóorlu pour fay ko, ña ngay rayante. Bourse familiale yi yàllaa xam. Moo tax ngeen xam ne ñi ngi jëm ci guddi yu garaaw a garaaw a garaaw ba tax na.
Yàlla buñ ca.
Assemblée bii nañu wut ay ñu responsable jox leen ko. Wax dëgg yàlla nag, Pastef wane na seen incompétent. Soo ci leen ci dollilee assemblée, toroxal nga sa bopp. Bu doon bañ leen joxee réew mi def nañ lu dal xel, kon ñii ñëpp kenn du exister. Dama lay wax lu leer de. Bu doon bañ leen joxee réew mi dal na xel, kon ñoom duñ sonn ci campagne de di wut ay alliés di xëcc, parce que xam nañ defuñ dara. Moo tax ku daw ñëw ñu làq la. Bu déccee dawee fee war nit ñi ñu làq ko, ku war ñu téye la. Te dañ ne woon ñoom ku toog ba 2024 na nga toog fa nga nekk. Kon nga xam ne ñoom seen bopp xam nañ ne ñun defuñu fi dara. Léegi nañ obligé dem nax nit ñi pour ñu dolli ñu, ñu gën leen a toroxal. Sénégal nag jël na yoonu torox.
Déet waay.
Te wàcce gu ko de. Bis bu ngeen joxe assemblée na mooy anticiper ngeen seen toroxte. Na ngeen ko xam nag à tous les côtés. Na ngeen wut ñu responsable ñoo xam ne duñ nekk ci kaw taabal yi di cëppi cëppi di langaamu fii, parce que budget bii ñoom Sonko yor, député Pastef fi kenn voté wu ko. Fàttali leen ko nit ñi nag, député yi Pastef fii, budget bii ñoom Sonko yor di ci gouverner, kenn ci ñoom voté wul, duñ koy voté. Kon ñoom bu ñu leen toppoon, ñun réew mi duñu am budget. Nit ñi nañ xam seen bopp, teel a jël majorité bi jox ko ñu crédible, ñoo xam ne si dinañ mën a taxawu réew mi, ndax réew mi mi ngi jëm ci guddi yoo xam ne bis bu àggee fa mu jëm du baax ci man, du baax ci keneen, du baax ci keneen, te même ci ñoom sax du baax ci ñoom, parce que nit ñi à la fin ci seen kaw lañ jëm. Damaa yaakaar nag Samuel Doe gañ doon jiiñaate bu ma yónnee néeg la nag borom a cay fanaan.
Ñoom ñii lañ nar a samiyel doo boo moytuwul.
Yàlla nañ ci Yàlla musal nag. Moo boobu moom vraiment je pense que ne ñëpp a ko condamné woon ba mu ko yëkkatee, donc tey jii sax dootuñu bëggati pour man kenn warul yëkkati kàddu yooyu di ko jamale ci nit.
Yow sa coalition nu mu tudd? Sa coalition nu mu tudd?
Tout sauf Sonko.
Ay.
Maa jiite boobu coalition.
Ah, moom kay non, message yi muy délivrer rek, moom war am na coalition.
Président nag man da man daf maa jaaxal de man kii man.
Waaw, moom il délivre des messages.
Tout sauf Sonko.
Mais gis
Kii sax buñ ko gisee majorité bëgg naa.
Macha Allah, ami.
kay waa
Kuñ ko man kuñ ko joxee ki xoolal man pour Alaaji Lamin.
Non, coalition Wareef moo jël, coalition Wareef moo jël majorité bi.
Pour Alaaji Lamin man mu leer tey wax la nag Sénégal fi ma ci toll.
waaw.
Suñu benn fori woon benn fongoli bi ñëw jox ko majorité sax man ànd naa ci.
Yow daal Sonko ngay bañ mu am majorité.
Waaw kay. Parce que dafa wane wul lu leer quand même, Alaaji Lamin.
Mais
Mbir mi wane wul lu leer. Bu wane
Président.
waaw, mais xam nga,
woon lu leer ñoom bu duñ ci sonn nii, mais wane wuñ lu leer quand même, Alaaji Lamin.
Très bien, président.
waaw, li ma ci bëggoon yokk mooy ci affaire discours ak mode de scrutin bi mu doon wax. Xam nga Sénégal bu fekkoon ni ñun ñëpp, c'est-à-dire dañuy bokk di diisoo, élection bi mënoon nañ ko sax, mënoon na sax xaar ñu waxtaan ba xam nan la ñu war a tabaatee député yi. Parce que li muy wax ni am na solo. Parce que boo ñëwee tey Dakar, département de Dakar, raw gàddu la, maanaam coalition bu rawee benn voix day jël sept députés yëpp.
Gañe na.
Oui.
Benn voix boo ko rawee, sept députés yëpp ngay waafale yóbbu ci sa coalition.
C'est pas normal.
Te loolu mun nañ ko changer. Ni ñu koy changer mooy ni France di voter.
Deuxième tour.
France, yow député bi tey jii, waaw, ñoom ñi ñu investir ñooy dem seen circonscription.
Par circonscription.
Kii Grand Yoff la dëkk. Bu fekkee Grand Yoff dafa am député, moom day dem Grand Yoff compétir fa. Xam nga loolu lu muy wane, dinañ ko xam moom. Peut-être que moom xam nañ ko Grand Yoff, mais peut-être que on ne le connaît pas dans Dakar.
Légitimité.
Dans 19 communes, 19 communes là.
Peut-être que amul chance peut-être bi beneen candidat am boo xam ne peut-être yoroon na benn fonction wala xam nga, mais peut-être que bu ci circonscription bu demoon foofu di fa daagaan baat bi, dinañ ko xam-xam boo xam ne nit mën na ko ëpp tur sax, mais mu am njëriñ boo xam ne peut-être que kooku ñuy wax amu ko foofu. Su demee élection da koy gagner. C'est un peu comme les élections locales, noonu lay xaw a mel. Loolu nag bu amoon, député bi mandat bi bu ko xasee am, day xam ne du Macky Sall, du Sonko, du ñi nga xam ne ñoom ñooy investir.
Gox bi mooy.
Parce que boo xoolee aussi investiture yi ni muy demee mooy Sénégal, parti yi ñiy financer, en fait c'est eux qui décident de tout.
C'est eux qui décident de tout.
Léegi nag ñoom ñooy xool sax yow position bi ñu lay dugal pour nga jàll wala pour nga bañ a jàll.
Buñ lay teg. Mais c'est la triste réalité.
Mais demain aussi, malheureusement, si tu as le mandat, mais ñoom ngay déglu woo peuple bi.
C'est dommage.
Léegi nag bu ñu ko changé woon ba nga xam ne nit ki mooy dem ñafe ji ci base am ba fexe mandat bi moom, en fait il met en avant sa personne.
Moom moomal ko boppam. Très bien.
Léegi day nekk un contrat entre lui et sa base. Su demee forcément dina xool li nga xam ne moo baax ci base bi, te loolu dañ ko war a def. Mais malheureusement nag loolu ça n'arrange pas les partis au pouvoir. Parce que parti au pouvoir bi, façon bii ñuy voter moo leen arrangé.
Moo ko arrangé.
Parce que ñoom ñoo naturellement ils ont les moyens, ils sont au pouvoir. Yenn saa yi sax ñu dem ronqi gars yi ñu ñëw seen parti pour avoir la majorité.
Waaw, ron
Parce que ki gagne les départements, waaw.
cortège Sonko bi de 38 oto la moom. 38 voitures.
Ci dëkk bu nekk en ruine.
Waaw, 38.
Waaw, ku gagné, ku ëpp lu mu gagné ci ay départements, mais yaay jël majorité bi.
Ya Rasulullah.
Te yenn saa yi yenn coalition yi pour ñu def maillage wu territoire bi sax, c'est tout un problème, parce que peut-être les moyens. Donc moo tax dafa laaj réflexion. Mais réflexion bi nag pour ñu mëne ko, il faut que ñu nekk au pouvoir nangu ko. Maanaam ñu nekk ay démocrate, ñu nangu def réforme yi war ba nga xam ne dinañ changer peut-être ni ñuy falee député. Buñ ko changer nag, après forcément day feeñ nag ci assemblée bi. Mais tant que ñu ngi fal député yi nii ñu leen di fale, suñ demee assemblée aussi seen parti politique lañ fay toogal ak seen i dirigeant. Lu ñu bëgg ñu voté lañ ko, lu ñu bëggul duñ ko voté. Malheureusement yenn saa yi nag ñu voté loo xam ne sax c'est pas l'intérêt du peuple. Mais tey jii dans le discours déggoo fi kenn mu defal la ay proposition de loi yoo xam ne su ñëwee ci loolu lay dem. Tey jii pouvoir bi nga xam ne ñoom ñoo nekk au pouvoir di wut majorité, mais buñ ko amee ci lan la ñuy dem? Yan réforme la ñuy engagé?
Dara.
Très bien, président.
Jox leen ma majorité ma tëj ñii.
Am na solo.
Ñi nekk ci opposition bi aussi tey ñu ngi bëgg majorité.
Ñu ñëw ci yow yaa ngi wax léegi naan
Bu ñu amoon majorité, est-ce que Du nekk blocage ci dëkk bi? Nan la ñu mën a waxtaanee ak peut-être exécutif bi ba nga xam ne dinañ jiital intérêt réew mi, ba nga xam ne li ñu war a voter assemblée, ñu voter ko? Voilà les vrais débats, mais malheureusement les gens sont loin de ça.
Et c'est dommage. Am na kuy laajte depuis quand est née la coalition Tout sauf Sonko. Ma ne ko coalition Tout sauf Sonko amul de, moom mii moo ko fi Moom mii doyen Ibrahima Top, moom mii
C'est la coalition de Abdou Nguer.
Li nga wax léegi am na solo trop.
moo ko inventé.
Li nga wax léegi léegi am na solo trop, am na solo.